Jëf, asalaamaaleykum mbokki internet du 313 digital, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Ñu am mbégte dellu si ak yéen ci seen bi la émission di Face à l'actu, comme ni ñu koy defee saa su ne. Ñu ci am gan, fas yéene ànd ak moom ci yenn ci ay poñ yoo xam ni jukki nañu ko, fas yéene ko faram fàcce. Bisu nag moom moo nekk ci réalisation bi, moom Saa Wolof. Saa Wolof tey la ñu leen indil ci bile émission, te mi ngi nii taxaw. Dañu koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoo ak mbokki internet yi nga xam ne ñu ngi seetaan ci 313 digital di 313. Saa Wolof, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu mboolem ñi ñuy seetaan, di leen jaajëfal.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci dal wala kon ñëw gi nga ñëw ci suñu invitation bi nga xam ni kon jox nañ la ko. Saa Wolof, dañuy commencé rek ak li nga xam ni moom mooy actualité bi. Xam naa dañu koy doore laata ñuy ñëw ci yow, ci fànn gi nga xam ni moom ngay yëngatoo. Jamono ji gis nañu réew mi ay yëngu-yëngu bari fi xaw wala kon xaw fi bari lool lool, mën na ni surtout fële ca wàllu Ziguinchor, diwaanu Ziguinchor. Gis nañu ay yëngu-yëngu am fa ba ay gone yoo xam ne jot nañ fa quand même ñàkk seen bakkan. Yow tey, li nga xam ne Ousmane Sonko doxale na ko, lànk ba ñëw wuyi ji, est-ce que loolu loo xam ni loo mën a nangu la ci réew boo xam ne yoon moo fi am, waaw wala déet?
Waaw, dafa lànk de, waaye lànk gi dafa am fu mu ko teg. Te laata nag, waaw, dafa teg ne moom li ñuy wax désobéissance civique ci lay taxaw, ndax yoon da koo yàgg a xañ. Xam nga ñun, Yàlla da baax na sax bi nga xamee ne ñu ngi ko tuddee yoon. Yoon nag mën naa jub xocc, waaye yoon mën naa dënk. Tey buñ duggoon ci yoon ba yàgg rek nga daal jékki-jékki tali bi ñuy jaar mu am ay nid de poule, am ay pont, am yeneen ak yeneen. Boo yoree sax daamar faaw nga teggi ko. Boo ko teggee dis tegewaat ci. Loolu mooy mbir mi. Te dafa posé ay actes yoo xam ne nii dafa war a tax, dafa mérité daal ñu taxaw xalaat ci. Ndax ñun ñëpp, kenn ku ne ci ñun, li ñuy wax yoon su dëgg dee dëgg rek mas na laa xañ dara wala mu def loo xam ne neexu la. Benn su may wax yoon nag mooy dama koy tàmbalee ci li jëwriñ ji nga xam ne moo yor wàllu biir réew, muy intérieur, comme ci takk der wala yu demee noonu, yu demee noonu. Nga xam ne wala nga jotee koo xam ne nii dooleem dana tax mu dal sa kaw salfaañal, loolu ku nekk ko dund. Kon tey lii mu dund tey dafa doon benn doomu Sénégal boo xam ne moom dund ko taxaw ne doy na. Nit ñi nag ñoo war a xalaat lan lañ def ba ñu yegg si fii, ndax yàgg nañ koo xoqatal, yàgg nañ koo daan li ñuy wax ak pourtu, mooy li di teg ay métti ci moom. Dama xamul nu ñu koy waxee ci tubaab yenn saa yi bu ma baatu tubaab yi.
Injustice.
Waaw kay, bu ma baatu tubaab yi réeree nag damay bëgg, damay bëgg. Yooyu yëpp mu am fi tey, am procès boo xam ne mi ngi ci woon bu ñuy wax lan la ñuy wax diffamation. Procès boobu jarul nit ki di dem Bu ko neexee, waaw, ñu da ko, waaw, dañ koo duural.
mooy duural.
Te loolu bu dee dañ cee dem, jarul nit ki di teewee àtte boobu. Mën na koo bañ a teewee. Bu ñu koy àtte dañ koy def li ñu koy wax par défaut, daal lay mën a àtte ci loo xam ne doo fekk te du ci yàq dara. Teewul loolu ñu fekk ko ci daamaram, fëq ko, xoqatal ko, jël sànni koy tooke ci li mu wax. Tooke jooju mu yóbbu ko ba mu ñëw. Ñu baree ngi doon wax naan waa loolu yëpp du am benn valeur juridique wala yooyu, waaye daf ko defoon pour boppam, xam fan lay teg tànkam. Kon bu taxawee tey ne dootuma topp, nit ñi war nañu laaj lan moo ñu yóbbu foofu. Neutre yi taxaw nag naan waaw lii kenn ku nekk ci sa yoon. May jaajëfal sama xarit ku mel ni Boubacar Ba, wax na ci Forum des justiciables. Man mii sax ma nekkoon ci membre, waaye dama wuuteeg moom ci li muy wax, ndax ci loolu nga xam moom la wax. Ndax nit nag da ngay xool lan lañ ko teg ba pare. Dañu war a fexe yoon doxal yoon. Yoon daal bu jaaree yoon, mooy ki gën a néew doole, na ko Seydina Aboubacar waxee woon, mooy ki gën a néew doole ci yéen su ñëwee ànd ak jote ki gën a am doole. Bu dee moom la ñu tooñ, moom mooy yor doole ji ba keroog muy ki, mooy ki gën a néew ci yéen doole moo gën a am doole ci man ba keroog muy jot àqam. Kon yoon bu doxalul yoon rek lii lay indi. Te yàgg nañu seetaan nag ci jamonoy Karim Wade, ñu fi jaar yoon doxalul yoon, dem ci Biba Boursi, ñu teg ko indi ko ci civière, ay avocat de nu mu tuddee défense bi wala ñooñu ñoom la ñuy wax partie civile, taxaw di ko yàq lu mel ni mu xëy, ñoom Maître El Hadji Diouf ak ñooñu. Yooyu yëpp bàyyiwul benn jeexital ci nit ñi. Mel ni daal ñun dañu nekk ci benn mbaaniñ ndumbelaan, comme li ñuy wax jungle, comme ay rabu àll. Te nag wax dëgg Yàlla am donte suñ borom nee na moonu bind ci gën gaa rafetu melo, fi ahsani taqwim summa radadnaahu asfala saafiliin, waaye mën nañoo dem ba yées ay njanaaw. Man ngeen a dem ba yées ay njanaaw nag. Kon ñun ñoo war a fexe bañ a yées njanaaw yi. Mais li ma tàmbali di gis Sénégal mooy nite gi nga xam ne moo nekkoon ci ñun moo tàmbali di ruus.
Da ngay jàkkaarloo nit muy dee wala jàkkaarloo nit ñu koy xoqatal, wala suñ mbokki jigéen ñi sax léegi niñ leen di tawee di leen dogaale di fëq seeni ceen ak yu demee noonu daawul am. Boo ko masaan def ay góor taxaw ki yéeg, waaye léegi da ngay gis ku bokki jaaseem wala ñëpp taxaw di seetaan. Seetaan moomu nag moo bon tey nit te nit bu fekkee ne dafa am ñaar ñu jotee ñu def lu dul yoon. Li ñu yonent Yàlla Mamadu digal mooy dañu war a taxaw wax dëgg. Bu ñu dàq sax dema dem ba mën a ànd ak kiñ tooñ sax jàmmaarloo ki nga xam ne mooy ki tooñ.
Da nga jàpp ne dañu tooñ Sonko kon?
Ah, bu baax a baax a baax a baax.
D'accord. Ci procès bi instant bii nii dàqee nañ ko ba le 23. Est-ce que jàppoo ni Ousmane Sonko nag cette fois-ci xëy na war na mën a wuy ji?
Ah, ci moom lay des de. Xam nga kuy gunge biir borom biir buy daw moom bu yàkkamtiwul bul yàkkam moom xam na. Te li may wax rek, Sonko mi ma gis procès bi lay défendre, nekkatul jëmmi boppam. Li ko nit ñi ne yow mooy la Lat Joor waxoon bi ko sëñ bi ñaanalee ba pare digal ko mu ne ko nit ñi nee nañ ma yow. Te loolu nag dafay lu am solo. Loolu mooy ngor te loolu mooy diine te loolu la ñu xamoon. Yambar geeg bëgg lu yomb yeeg ñàkk fayda ak ñàkk jom gi yëpp du la jariñ dara. Da nga fi da ngay dee ñu fàtte la. Tey Lat Joor ba nëgë ni ñu ngi koy waxtaane, ñeneen ak ñeneen ba léegi ñu ngi koy waxtaane. Kon loolu nga xam ne moom la ko askan wi jox laa yëg ne moom la leen di delloo. Man moo tax man Sonko mi ma gis nekkatul jëmmi boppam ma ko ñor, mais procès bi.
Procès bi moom.
La mu waxoon Ousmane Sonko, la mu waxoon Macky Sall, te mu yemoog li wolof rëkk mën naa rey naan waaye subaa na ma loxo ba ko rëkk mooy lii man procès bi man nga ma cee nangam waaye da nga ci bàyyi say dunq say dunq. Loolu mooy dëgg. Tey mbir mi dootul Ousmane Sonko li mu teg tey muy Pastef ci ni ma ko gisee mooy yëfi ñëpp la. Te moom rek jàpp naa ne xalaatul moom rek di ko doxal. Man yëg-yëg boobu laa ci am, dama koy gis daal comme benn Che Guevara la ak par rapport ak Fidel Castro.
D'accord.
Moom Sonko moom nam leen def ci local yeeg législatif yi, moo campagnal gars yi jox leen fal leen toogaat. Législatif yi ñëw ñu xañ ko mu campagnal leen jox leen. Boo ko téyewoon kaso ba sax bu ci nekkoon ci biir taxaw di campagne comme campagnal nga gañe.
Moom
Réew mi day defaru ci nii mbaa ci naa.
D'accord. Mais Saa Wolof ci defaru réew ko xam naa bala ñoo ñëw ci li nga xam ni wala sax ñu ma ñëw ci parce que Pape Djibril Fall sànq wax na ni yootu réew jërul ay bakkan, bëgg a des ci réew itam jërul ay bakkan. Mel na que fii ki fi yootu réew ak ki fi jot ki tee réew jamono yi ñëpp xam nañu ne Ousmane Sonko dafa yootu réew. Gis nañu ni ñàkk a wuy jéem tax na ay bakkam rot.
Bon, maanaam ñàkk wuy jéem lu tax muy rotali bakkan, loolu kiy rotali bakkan wala ki tax ñiy rotali bakkan jóg kooku nga ko war a wax. Gis nga gis nga ni boo amee fulla bay wax da ngay laal fi mata laal.
Pape Djibril de moom nee na ñaar yëpp
Fi mata laal ki nga koy wax mooy Macky Sall. Faloo Sonko, Macky Sall nga fal. Sonko dafa taxaw woote ne defuma nangam, lu tax nit ñi di dee? Droit de manifestation loolu dañ ko def ci ndeyu àtte ji. Loolu dafay lu leer loo xam ne daf ci nekk. Gis nga nit but njuuj njaaj moo bon, maanaam lu mu amee baax na, maanaam jot réew it jarut di fen wala ngay wage jaane wala ngay wax loo gëmut. Li muy wax nii bu doon dëgg la duñ ko jàpp ci ay parrainage am sot saw Sidibé taxaw ak jëf ji mu ko def. Man li ma gën a bañ du ce n'est rien contre moom. Yàlla xam ne ne tey laa masa maanaam xool Pape Djibril tey bi ma koy seetaan léegi direct, tey laa mos ko xool jëmm ji mu naqari ma parce que dafa am lu mu ci dugal loo xam ne neexuma. Man képp ku ma xam mbiri waaso loo ko dugal, ndax man bennoo bi Sénégal bennoo daf ma ñor doy ma ba ku ko laal gudde woo ko, gàtte woo ko, sëriñe woo ko, taalibe woo ko, président woo ko, surga woo ko, bés boo ko laalee rek laal nga ma. Li mu wax noonu ay fen la, nga baal ma ci kàddu yi ne ñu dañoo taxaw naan ko Ousmane Sonko laay parce que joolaa nangam naan Ousmane Sonko. Voilà benn koo xam ne sénégalais boo xam pour man sax problème waaso sax ku mel ni Ousmane Sonko boo taxawee man wax naa ko Guy Marius, dama ne ko yéen li ngeen man ci suñu làkk wi yow ak Sonko, Guy Marius laa doon waxal. Ablaye Wade bëggoon na ko mais mënu ko ndax doomi wolof la, donte ne na ndeyam buur yi xam ne lii diine ju baax la ñu dugg ci. Benn ma limal la ci ku mel ni Kaye Maga Cissé wala nga naan ay war jaabi jaay ak yooyu, nga xam ne ñoom bi ñu nekkee jullit dañu gën a baaxal seen nekkin. Léegi bu ma jox la exemple, bu doon l'islam dafa ñekk ba 2012 mu dugg fi, fekk ñun ñu doon atte avant 2012, Macky Sall dugg gëm l'islam ñëw di bàyyi jaay doole gi def lu baax, nit ñëpp xam ko ci lu baax, Sénégal neex ba dàq Qatar te lu mën a nekk la.
Léegi yow, est-ce que soxla na muy convaincre sénégalais yi naan leen nekk leen jullit? Non. Parce que moom li mu leen wan rek déjà ci loolu noonu la ñu nekkee ci l'islam. Mais bi ñu nekkee noonu ci l'islam, am na ñoo xam ne du ñu pratiquer bu baax, nekk musulman non pratiquant wala seen diine mën naa tax. Loolu tax nag après l'islam confrérique dugg si, maanaam ci côté tarixa tijaan, xaadir ak yu demee noonu, ba ni yoonu murit duggee ak yu demee noonu. Ci am na ci nag ñoo xam ne takk nañ ay kii pour bëggoon ci ñi nga xam ne tey benn l'islam yegg gu fa woon ak yu demee noonu, comme sama mbokk yi ñi may wax sànq ak yooyu, ñu doon leen fa di yóbbu, nga xam ne yor nañ jaasi, mais foofu bañ yeggee amuñ fa gain de cause.
D'accord.
Parce que biñ fa yeggee ak jaas dañoo taxaw, dañoo lànk. Séeréer si biñ leen bëggee forcer dañoo lànk. Même loolu boo ko defoon olof yi dañuy lànk.
Dañuy lànk.
Parce que ñun ak bañ, ñun dañuy bañ. Loo ñu jox loo xam ne ni da nga koo jox ci njekk ak teraanga ak tey, moom la ñuy gën a accepter. Moo tax ñi gën a réussir mooy ñi nga xam ne ñëwuñu di xeex wala yu demee noonu.
D'accord. Sa wolof, làkk wolof yi ci yan fan ak yan am nga yàq jàpp ni moom la mën a dimbalee askanu Sénégal?
Xam nga làkk du xam-xam. Làkk ndab la lees di sotti xam-xam. Maanaam mi ngi mel ni ndox mi. Ndox mooy xam-xam. Ndox mi nekk ci biir gutt bi moom mooy xam-xam bi, moom mooy xam-xam bi. Lii mu nekk nag mooy làkk bi, mooy aw làkk ni ko wolof waxee.
Waaw, làkk.
Léegi nag làkk moom rawatina làkku wolof àttan na mbooleem, maanaam mën naa dëxëñ mbooleem xeetu xam-xam yi ci wàllu xel xam ak mel xam, mooy physique ak chimie.
ñu nekk ci àll ba xam nañu luy
Ndax maa ngi wax sax loo xam ne Cheikh Anta mi ngi ko wax ci wàllu physique la ak yooyu, mu ne woon les rayons cathodiques sont les trajectoires des charges électriques en mouvement. Mu tekkee ko woon nii ci wolof: ceeñeer watal yi ñooy caawoy sef mbedel yi jalaxu, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii ci wàllu médecine ak yu demee noonu. Làkk wi dafa daj kàpp. Nga xam ne am na jamono, xam nga hiéroglyphe muy làkku Égypte ancien, mbind ma ña cëru woon dañu jàppoon ne Égypte ancien copte la, copte moo ci ëppale. Mais biñ demee ba jamono dañu xoolaat biñ ko màndaxeek wolof, dañu ne wolof a ëppale topp hiéroglyphe moom, te yaa ngi koy gis lenn ci Égypte. Nga bu ci hiéroglyphe bu jàllee bi doonaan ñetteel bi mooy soninke, te yaa ngi koy fekkaat Sénégal. Bin toppaat ci soninke doon ñeenteel bi séeréer, yaa ngi koy fekkaat Sénégal. Kon da ngay xam ne kon ñun la ñuy wax làkku masiré gu njëkk ga, wolof a ci ëppale. Bu weesoo loolu copte moo tax bi ñu déchiffré wolof, hiéroglyphe ci wolof, ci la ñu gën a am xam-xam yoo xam ne nii suñu maam yi amoon na ko. Kon loolu da ngay gis ne wolof dafay làkk woo xam ne bëri na làkk yu mu mag. Am na ci baat yoo xam ne yenn saa yi nga wax ko gaa yi ne la arab la. Am na ci nag loo xam ne tey kii da ngay gis tey koo xam ne loo wax mu ne la arab la. Ma ne ko waa léegi moom xanaa l'islam arab de xanaa julli du ko wax julli, am na neneen nu mu koy waxee ci arab. Pourtant wolof julli lay wax, jàpp al wudu lay arab di wax, mais ñun jàpp la ñuy wax, tiim la ñuy wax, woor ramadan ñu ne woor. Kon loolu ñun fu ñu ko jële? Kon loolu dafay daal dàqonte. Am na benn baat boo xam ne sama ñaari mbokki saa wolof, kenn ki ci arab la fare. Xam nga gars yi dañuy nekk ay amadangu ndum feneen, dem jàngi ba géeju feneen ci wàllu science wala jàng ak arab, bu ñu jàngi espagnol ba pare ñëw doon ay saa wolof, li ñu xam ñu soppiwaat ko, sottiwaat ko ci ndabul wolof. Am ci kook moom ci ndabul arab la jële, am ci koo xam ne ci def na anglais ak espagnol. Ku ñuy wax kii jëwriñ Souleymane Niang ak sama mbokk ma Abdou Khader Kébé di sët ci sëñ Saliou, moom mu jàppoon ne moom moo bind mboorum àdduna si, mais ci waxtaan wi mu seqoon ak Alioune Ndiaye fële fa RTS, dafa jàppoon ne baatu àdduna adduniyaa la, mooy wolof ci arab la ko jële. Kee ñëw ne ko maanaam indil ma gongikuwaay bi, mooy étymologie bi. Ñoom ñaar ñu gengante xool, mais mënoo ko am ci arab ni nga xamee ne noonu nga ko mën a amee ci wolof. Kee ñëw ne ko adduniyaa du loolu, wolof daf ne lii ab dun la, dun mooy île. Xam nga dun mooy île. Léegi yow nga jàpp ne dunya, léegi bu ne la dun île la, nga ne waaw, mu ne la bu yaatu, mooy dun bu yaatu, mooy baatu dunya. Daal ne la wërngal kàpp, fermé hermétiquement. Kon léegi da ngay xam ne arab moo jëlee dunya ci wolof. Am na yeneen baat yoo xam ne da nga xam ne wolof ci arab la ko
Mais waxtu itam, waxtu moom ñun.
Waaw, waxtu man noonu laay nangoo ne ci arab la jógee, parce que gisuma lu koy firndeel. Te li ma gis mooy boo jëlee gongi ko, waaye xam nga làkk mën naa doon ñoom, ndax ñun suñu làkk yëpp ci maam aadama la jógee, maanaam ñun ñëpp maam aadama ñu jur, dañuy teg ak yooyu. Mais boo ñëwoon tey ci bis yi tey wala nga ñëw ci waxtu yi, kon da ngay xam ne lii ci arab la jógee. Mais boo andee baatu dunya boobu, da ngay xam ne kon arab ci wolof la jëlee boobu. Comme ni nga xamee ne wolof mën naa làkk yi dañuy àbbante. Xam nga làkk woo xam ne tey ci xeetu téye dara, porté dara nii, nga mën ne téye, ngëpp, ŋàbbu, yanu, tungoom, boot, Bokk, leewu, taawu, uuf, yooyu yëpp ci xeeti téye dara la. Ku làkk woowu nga bëgg ne amul wala diw ci nangam la kii.
Wala waaw, wala existé Alors que làkk bu riche la.
Wala nga jéggi sa ñenn Voilà, nga jéggi ñenn ñu ne existé wut. Te ñoom ñi lay wax existé wut tey, ki nekk pël bi wala ki nekk séeréer ne la maanaam làkk wolof pël ak séeréer ko jur.
Parce que baat yu bari dafa dem quand même ba réer ñu.
Non, déedéet, waaw, bu la loolu tax nag ñun ñuy raasi. Léegi yow bu la nit waxee lool, nee ko wolof bi moom ndax dégg na pël?
Waaw, wolof man de.
Déggul pël.
Waaw.
Ndax dégg na séeréer? Déggul séeréer.
Déedéet.
Séeréer bi day dégg wolof, pël bi day dégg Wolof.
wolof.
Léegi kan moo war a jëlee ci keneen?
Joolaa bi day dégg wolof.
Voilà, kan moo war a mën a jëlee ci keneen? Te am na baat yoo xam ne am na baat yoo xam ne, xam nga wolof bu dee santam yi, santi wolof yi dafa yomb a xam.
Ah, waaw waaw.
Chaque jour mook séeréer ñooy am foofu sax, ci kii la ñuy jaare, consonne la ñuy jeexe, maanaam duñ jeexe voyelle. Comme tey man sama sant bi, man xam nga sant dëkkut fenn mais am na cosaan. Sama sant fi mu cosaanoo da ngay xam ne Mandeng la ak Soninke, wala nga ne Soninke mooy Cissé. Foo xoolee ci voyelle lay daanu. Cissé, ah, Kayta, yaa ngi daanu ci Ci waaw, mooy voyelle, ci voyelle lay daanoo ji.
Mooy wooye.
Boo jëlee santi wolof yi nga ne Njaay.
Njaay.
Waaw, xam nga ko consonne la, Y.
Muy coowaan.
Voilà, fa muy coowaan. Soo nee Jóob, yaa nga daanu ca bë. Soo nee Géy, yaa nga daanu ca yëy, ca yë. Soo nee Sekk, yaa nga daanoo ca kë. Ah, soo nee Jaañ, yaa ngi daanoo ca ñë.
Ñë.
Nga dégg sax ñu naan Jaañ naar.
Jaañ.
Naan sant naar la. Te naar amul ñë. Far baatu ñë amul naar.
Amul, amul.
Eutérement boobu nga xam ne dafa dëgër. Xam nga séeréer tey boo bëggoon a wax baat yi mooy kii bu tegloo, maanaam coowaan bu tegloo, maanaam ñaari consonne du ko jeexee, wolof moo koy jeexale. Comme tey nga daal ne dëbb.
Dëbb, waaw.
Balla, boo ko doon wax loo séeréer lan la lay wax? Bala. Demal nga kii tafaatin, xam nga fi ñu toll nii wolof lay wax, déggatul séeréer sax, mais baat bi dafa séeréere. Léegi da ngay gis moom bala lay wax. Du mën a wax du mën a wax balla.
Bala Balla, mais Waaw, bala.
waaw, danaan bala. Waaw, foofu la wolof wuutee yooyu. Moo tax da nga ci ngay xamee kan moo jël ci kan.
D'accord.
Maanaam wolof xéewal la gu ñu Yàlla jox. Teewul nag suñu làkk yëpp lañu war a jàngale. Man fi ñu toll nii, man dama jàpp nañ ku ne dañ ko war a ni ñu ko def sax, surtout Thierno Talla ni mu ko def ci at yële
Dugal ko ci école yi ñu koy
dugal ko ci école yi, caaf ko ci lu tolloog juróom-ñaari département. Mais biñ ko fi caafee diwaan, dañu xam ne njuréef.
Mais man de UCAD jàng naa fa wolof, mais wolof boobu moom fa daane ko du wolofu dara.
Non, xam
nga wolof yooyu, bu dee wolof yooyu moom la ñu bëgg a forcer nit ñi. Parce que wolof yi ngay jàng ci fële ak yi ngay dem ci kippaango yi, comme yéen seen kippaango yooyu la nga fay jàng ak fee, maanaam comme Yàlla ak Yàlla. Man sax am naa fa ab plus boo xam ni, parce que boobu dañu doon laaj ñaar 100 francs nu ñu ko waxee ci wolof. Dafa am forme simple, am forme complexe. Forme simple bi mooy 20, mais forme complexe bi la nit ñi xamul nag.
Waaw, nit.
Aw nit.
Xam nga, gis nga foofu, xam nga ñoom ñu bare maas ak Cheikh Yérim Seck gi naan olof waruñ mënuñ koo jàngale, gars yi dañoo nang, ñooñu ñëpp dañoo yaakaar ne suñu andi woon saa wolof, suñ demoon ba defar njàng mi saa wolof la ñu andi ñuy jàngale. Déedéet, ñii di jàngale français ak yeneen ñooñu la ñuy jël teg, dañ leen di loofoon rek, mooy loofoon, dañ leen di loofoon rek, du yàgg 3 weer.
Ñu mën koo jàngale, maîtriser ko bu baax.
Dafa neex ndax xam nga gone gi nga xam ne daa juddu, ndeyam naan ko kaay, ñëwal, demal, taxawal, benn, ñaar, ñett. Mu dem jàngi am 5 at war a dem jàngi jardin, wala mu am 6 at war a dem jàngi CI. Taxaw ñu ne ko un, muy lijjanti lan mooy un.
Di ko waaw.
Naan ko plus, muy lijjanti lan mooy plus. Te xamoon na ne dolli, xamoon na ne benn, xamoon na ne ñaar. Xamoon na ne boo ko boolee.
Wàññi.
Léegi nag loolu xamoon na wàññi. Léegi nag loolu mbokkam ma nga xam ne Jean Jacques la, maanaam nekk français, moom làkku ndeyam ci lay jànge. Moom xam-xam lay jàng. Moom lan ngay def ba boole un ak un mu jox la deux.
Lay
lijjanti. Léegi yow yaa ngay lijjanti tur yi.
Jàngaat
waaw kay, doo ko jàngaat xam-xam. Moo daal te làkk ndab la lees di sotti xam-xam.
Xam-xam, dëgg la de, dëgg la. Kon ñi nga xam ne ñi ngi fii di nekk ci di logg loggal yi r ak yooyu Amuñu xam-xam, dañu aw làkk rek lañu yor.
aka wane.
Moo tax yaras googu nga xam ne mi ngi ci yenn ci saa Sénégal yi quand même, dafa mel ni que mi ngi commencé Bu baax a baax a baax.
Mi ngi dañ de. Xam nga daa am sama mbokkum saabalkat, sa mbokkum saabalkat moo daf may faral di dalal. Bu may dalal nag day jég bu may dagg, bu nekkee ni nekk ak ñeenti nit ak yooyu, li may dagg day bëri ndax du bëgg may wax yenn saa yi xale yi maa ngi koy nuyu. Da nga nee mbokkam yi nga xam ne France lañ nekk, Paris wala yooyu, nga xam ne nee na ma ay tubaab yu ñuul lañ, baatu wolof sax mënuñ ko wax. Ñoo naan koy bàyyil sax, bàyyil saa mu développé. Xam nga loolu kon day dem ba nit ñi bu ñu déggut wolof te ñoo xam ne sax duñu ay wolof. Loolu moo ci gën a neex.
Dañu bàyyi maanaam suñu mbatit te ñenn ñi jàpp ni mooy caada xëy na
Dama am sama beneen xarit bu nekk Sweden, Suède. Ku koy wax Ablaye Pël la.
Daf ma kii benn bis ma dugg ci genn gaalu géej, saxaaru géej, di wax ndoxal geeg yooyu, mooy yenn kii yeeg yu demee noonu. Bi ma koy wax mu déglu ma, mu jël ma message ne ma man dama rus. Mu ne ma man pël laa, dama dem, man dama am jabaru Suède, dama samay doom ne ma jàngal ma làkku Sénégal. Le fait que du ma wolof te wolof rek laa dégg, iñaane naa leen a jàngal làkku Sénégal parce que du ma wolof, dama ne man pël laa. Mais bi ma la déggee dama yedd sam bopp ne samay doom dem ba naan ma jàngal ma làkk Sénégal, man ma maîtriser wolof di leen ko bañ a jàngal parce que dama ne du ma wolof. Loolu rafetul. Te ni moom da nga tax tey à partir de tey dinaa jàngale wolof.
mu jàngale Waaw.
Ma ne ko man mii di wax nii sama ndey pël la. Wolof xéewal la gu ñu Yàlla baaxee.
Effectivement. Bu ñu Yàlla baaxee. Ñu war ko mën a jëfandikoo pour mën a fexe suñu réew nu mu ñëw.
Ak tey nga xam ne ñun dootuñ neexal kenn, am nañ ay ballu mindaare yu dul jeex, mooy ressource naturelle. Tey àdduna sépp ñu soxla. Ñun tey war nañ fan yële dafa am benn waay boo xam ne dafa ma indil mbind moo xam ne mu doy waar, maanaam caractère bi. Xam nga ñoom am na ci ñoom dañoo jàpp ne caractère latin bi français yee ko moom wala latin yi ñoo ko moom.
Waaw waaw waaw
Fekk na ñoom hiéroglyphe lañ jël, phénicien yi jël ko, maanaam latin yi jël ci phénicien yi.
Kenn ku ne nga dem da nga jëw ci bu rek ñëw.
Waa Égypte fi ñu toll nii lépp ci moom la ci muy mesure gu njëkk nga xam ne ci ñun la baaxoo. Même bindu arabe yi ci la jógee.
Waaw.
Ñoom ñu jël ci liñ ci am. Waaye bu bindee nii sax da ngay gis dafa ciy boole mel ni arabe bi la taxawal, nga xam comme ni hiéroglyphe doon bindee.
Ku ne dem ci
Ma ne ko lii man damaa jàpp ne caractère latin bi ëppale wuñu ci, ñun ñëpp ci bokk yam, muy allemand bi di espagnol bi di keneen ak keneen, ku neex jëlal. Moo tax ñun wolof yi bi ñu jël fanweeri looy lañ ci am, xam nga te France pourtant 28 looy la ci am. Ñun ñu am ci fanweer, 26, waaw.
Juróom benn.
Arabe moo am 28, ñun ñu am fanweer. Kon da ngay gis ne ñun ñoo gën, ñun français attanuñu bu doon moom looy, arabe attanuñu moom mi nga xam ne moo am kii, kon attanuñu loolu. Kon li ñu ciy jàngee mooy baatu bukki, Mbàkke ak mbeng ñoo bokk neen noo leen di bindee ci arab. Faaw nga doon ku xam ne kii nii la sant rek ngay jëli lees waxul rek mooy tax.
Ràññetle doog ko. Wala ñu koy maas maasal la ko nga doog ko mën a ñoom jompañ waaw.
Jompañ mooy jompañ ak yooyu, te loolu mën naa ñàkk. Kon li ñu mën a am ci lee moo tax, waaye nag dama ne ko mbind moomu, xam nga tey hiéroglyphe am na ñoo xam ne ba léegi yenn kii scientifique yi wala chiffre romain ci lañ koy bind parce que bëgguñu ñëpp am ci accès. Nee naa ko tey yu mel noonu tey war nañ ko mën a jël suñ biir di ko jàngalante suñu demee bay teg ëllëg suñu jumtuwaay xarala yoo xam ne saa Sénégal yi ñoo ko defar mu ñeel leen ñoom nañ koy liggéeyee ñu def ko ci xeeti baat yooyu nga xam ne duñ bëgg muy génn fépp. Ma ne ko lii lu mat a sàmm la.
Nga Lu moo tax xam la parce que tey même wolof tey booy wax yenn waat yi di jëfandikoo maanaam lu mel ne v ak z, nga jël wa wala sa dañ lay ree parce que ñoom parce que xamuñu ni wolof amul v, amul z.
Waaw. Waaw, amul fa amul së, waaw.
Tey boo taxaw fi
Ah déet, ya yonent bi kay bi ñuy ñaawal Seydina Bilal da leen wax ne siinu Bilaal yi siinu de la, maanaam siinu Bilaal siin la fa, siin la ca fa Yàlla.
Waaw. Fa fa Yàlla waaw maam seen déggin yéen ah.
Loolu mooy dëgg. Ñii bi ñuy doog a ñëw, xam nga accent balay jógee ci am aw ak mën naa ëpp 100 at. Mag ñi fii wala laalin lañ doon wax daal.
Waaw wala laalin waaw bari na.
Boo bi nga xam ne tey puto koy wax, ñun amuñ ko woon, dafa mujj bañ mujj ko am ni.
Waaw. Am na ay band yu yàgg boo koy déglu ca mag ya daan jàng yenn xasida yeeg yenn yi.
Noonu la ñu amee. Waaw waaw, ñu da nga koo mën a wax loo naar xo xa maam xott. Boo doon waxloo pël bi nga xam ne pël Guinée la jóge wala pël bu yàgg ci jéere ji ñëw taxaw fii jaxasowut ak wolof yi, boo koy wax kott la lay wax.
Kot waaw. Parce que amul
Kott saako loolu du dara. Mu ngi mel ni Sidiki Kaba bi muy jiwaa naan fii lay let cadre wala nangam, nit ñi di ko ñaawal. Li mu wax noonu noonu la ni mu ko waxee
effectivement. Tey boo demee boo demee UCAD département linguistique tey étudiants yi ne foofu ñoom voilà mi ngi noonu ñooñu du ñu am jafe-jafe boobu parce que jàngal nañu leen ràññeet leen nañu xeeti xam-xam yooyu yëpp parce que tey ba ci phonétique sax ak xeetu prononciation yëpp ñoom dañ leen koy jàng ak yi présent ci langue yi, yi absent ci langue yi ak yi am maanaam ay xeetu prononciation yoo xamante ni si ni voilà.
mooy ma làmmiñal yi. Waaw waaw. Mooy riir mi.
Léegi nag ñu ci bare bari ñoom ñàkk a xam mooy tax ñuy moquer ak di reetaan ñeneen mais nit sax des fois sa làmmiñ am na nu mu bindoo noo xam ni yenn kii mais xëy na loolu buñ demee ba ci kanam N Ndiaye voilà N Ndiaye te ñoom du ñu ko ree.
Waaye français bi boo ko bëggoon a wax ne ko waxal waxal Njaay, mu naan la en Njaay, dafa day tax nga ree ko. Moo ne boo ko waxoon tey ci wolof tey ñu bëgg laa ree, loolu du gàcce. Dañ bàyyi yaras gi, xam ne Yàlla may nañu lépp. Xam nga ñun rek la Yàlla may lépp, ñu toog fi di ko ñaan. Xam nga ñun ceddo yi boo gisee li tax baatu ñaan, dañuy ñaan ñun ngir jaamu Yàlla, waaye duñ ñaan ngir am, ndax jàpp nañ ne Yàlla may nañu ba lépp.
Waaw. Ngir may nañu waaw.
Ndax mi ngi mel ni fii ñu teg fi cemp tàngi rek daal ne lekk gaa ngi fii, teg nañ fi mu xar, teg fi ginaar, teg fi foyte fii poyte fii, lu nit bëgg yaay jox sa bopp. Nga toog fa nit ñi di la romb, ñoom ñu ngi ci yeneen, nga toog naan ku may tibbal.
Ku lay tibbal? Kenn du la tibbal. Yàlla jox na la lépp. Ñun Yàlla bi muy joxe ballu mbindaare, ñaata lañu ci jox? Ëpp na 20 ak nangam. Qatar gi nga xam ne moom la ñuy topp di ko kii, ñaar rek la ci am yu ràññeeku. Muy gil ak soroj, pétrole ak gaz. Li ci des yëpp daf ko ñoŋal nag ba nga xam ne day dem, amul fu mu bayee, amul bërëb bu yaatu bu mu mën a bay, day dem baylu ji feneen ak feneen, ñëw kii. Day dem fu ñuy wax France, jënd fa bar, maanaam équipe fu mel ni Paris, mu jënd ko, mu koy juralum koom. Dem jënd fay dalluwaay lu mel ni ay hôtel, wala mu jënd fa ay gaa saxaari géej lu mel ni ay bateau de croisière comme yi ñuy wax, mu koy juralam koom, mu koy yóbbuwaat Qatar. Tey Qatar tey dañu ne ki fa gën a ndóol ci at yële nag, lu sax at yi ndax xam naa yokkuwaat na, ki gën a ndóol foofu lu mu néew néew weer wu jot dana jot juróomi tam deret yu teg 800 000, mooy 5 millions 800 lay jot. Lu mu gën a néew weer wu jot. Seen takk der yi ci yenn ndomba tànk yu suufe yi, kenn du fa doon doomu Qatar. Maanaam doomu Qatar daal, bu dul ndomba tànk yu kawee, maanaam nekk général wala mu nekk colonel wala yenn kii, ñi ci des ñëpp ay afghan yi. Dama ko mos a wax sama benn soldat, ma ne ko te ñooñu ni ñu leen di fay, sama benn xarit soldat mu ne ma Qatar ngir nga mën, ma ne ko waaw, boo yoree der bu ñuul nag doo am sens ngir dem ne fa, faaw sa der bi xonq. Te pourtant ñun lii ñuy topp nit ñi di ko xeex yëpp, ñu di ñu wattare tooke ak yu di ñu ko sànni ak yu demee noonu yëpp, tey bu demoon ba ñëw ci réew mi, ñoom ñoo ciy ëpp njariñ. Ndax benn gendarme wala policier boo am dana fayee weer wu jot 300 000, am 300 000, bu fekkoon ne suñu ballu mbindaare ñoŋal nañ ko, weeru jot da nga fayee ko tam deret wala ñaari tam deret, loolu baax na, 2 millions.
Ñi tëddi ne la sax mën nañoo laal ñetti, ñoom mën nañoo laal 300.
Jeex na, loolu dafa baax. Kon li ñuy xeex yëpp du tee nag suñu waree dem fenn ñu teg leen fa ci ndigal, nañ fa taxaw ba ñun duñ mën a yegg foofu, waaye ñu nit nañu jaral yegg fi ñu bëgg a yegg.
D'accord.
Loolu mooy li nga xam ne mooy démocratie, moom dañ ko fa teg muy takk der. Waaye it nag préfet yi bañ di aviser. Xam nga préfet buñ dem taxaw ñëw ne la damay dox doxum ñaxtu, nga téye kayit wi ba ca bis ba ca nga xam ne bi ñuy war a tàmbali, ñi nga waroon a tàmbalee daanaka ginnaaw tisbaar, 13 waxtu bu jotee, nga bàyyi ba 11 waxtu nga koy doog a joxe. Maanaam nit ki 2 waxtu la am pour dem def lam wala mu fa war a taxawal ak yu demee noonu. Loolu fu mu ko tege? Dama ne leen ñun li ñu ndeyu àtte ji may nañ ko jël. Ndeyu àtte ji dafa jëlee li ñuy wax régime nu mu tuddati, autorisation, andi ko déclaratif. Maanaam léegi nekkatut lees di tàggoo, dañ koy yëgle. Ki lay yëgal nag mënoo koo tere. Ñu daal di wax calaw li foofu muy préfet bi ne ko yow daal ab doxum ñaxtu wala toogaanu ñaxtu mënoo koo tere lu dul da ngay mën a wane ne day am pëccëxoo. Te day am pëccëxoo mooy trouble à l'ordre public. Doyut. Day mën a am pëccëxoo ba noppi te doo am takk der yu doy, nga doog koo sañ a aaye. Kon képp koo xam ne ñëw nga daal di tàggoo, maanaam daal di yëgle, soo yëglee ci jamono boobu nga joxe wayndere wi tax nga kii, mooy ne jàppal ne daa war a am. La nga war a def mooy bu sa heure dem amal la nga fay am muy installé jotee, da nga war a dem installé. Te fi ñu toll boo ko doon dem tey, benn alkaati ñu yebal ko mu ne la bool dem marche dees ko autorisé, dañ koy interdit. Suñ ko interdit wul nag mooy c'est autorisé. Yàlla sax buy tere du ñëw naan digal lii nangam, lii war a mat a bàyyi la lay wax ne la ba ko sopp naa nga def nangam ak yeneen grande ligne yi nga xam dana tax nga jàng yooyu lay wax. Mais même ci code de la route sax buñ ñëwee ne la fii dañ la ko interdit ku fi daw, parce que daw bi mooy règle. Maanaam code de la route, tali bi jaar fi daw mooy règle. Léegi nag li nga xam ne mooy exception yi ci lañ la koy defal, maanaam waroo jàll bu kii nangamee nangaman, noonu la mbir mi demee. Kon ñun mbooleem ñiy ñaxtu nañu xam ne buñ demee ci calaw li muy préfet bi ñu joxe seen bataaxal jébbal ko buy wane ne dañuy yëglu, mooy foofu war naa am. Su fekkee ne préfet bi dafa dem ba warta am, mooy mu indi war daal di wane ne tere na ko, muy une marche interdit, pas non autorisé. Baatu autorisé lañ ci war a génne.
D'accord.
Loolu mooy dëgg.
Loolu leer na. Saa Wolof, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Maa la gën a bëgg li ñu wax bari wut, man bëggoon waroon nañoo laal lu bëree bëri, waaye xam nga ñaari Saa Wolof yi rek.
Ah waaw.
Ñaari Saa Wolof a seq mbir mi rek.
Waaw, am na solo de.
Waaw, am na solo.
Dañu Pape Djibril Fall tey moo xaw a dugg ci suñu sang.
Ah waaye moom kay lor nañu rek te waxu fi dara. Mënoon nañu ko jox badd ndéggéen rek. Maanaam loolu ko lay naa mënoon nga ñu ko vocal.
Waxu fi dara. Mere naa ko lool tey.
D'accord, ñu bàyyi la nga rek nga tàggatoo ko ñi nga xam
Man nag taamuwuma di tàggatoo nag. Fekk Macky Sall jógewul ci réew mi, bàyyi naa tàggatoo. Sama Tàggatoo yi damay wut leneen lu ma wax.
Déet waay.
Sant naa ñëpp, gërëm leen.
Kon mi ngi noonu, yéen ñi nga xam ne yéen a ñu doon seetaan ci 313 digital, yéen itam ñu jaajëfal leen, jaajëfal bisu bu nekkoon ci réalisation bi, jox leen dig daje ba ëllëg ak jàmm ci yéen yeneen programme. Laata loolu, wéy leen abonné, bës ci cloche de notification bi. Jërë ngeen jëf.